Sànq dama doon seetaan journaliste Ayoba Faye. Ayoba Faye, pour ñu ko xamul, benn journaliste sénégalais boo xam te mi ngi doon liggéey Presse Afrique, di joxe ay information yu juste, maanaam bu joxe xibaar moom ci post Facebook am, non, bu yeboo nga su la neexee jàllaleel quoi, te xam ne li mu wax nii am na. Maanaam ñun ñu ci baree bari ci moom la ñuy jëlee yenn information. Ayoba Faye muy joxe information vraie depuis sax yàgg na, mais surtout ci processus élection yi bi ñuy def parrainage ak yooyu noonu, ku jàll ak ku jàllul yépp, depuis le début ba lépp, avant presse bi di wax, moom am na fu muy jëlee xibaar yu wóor te da koy joxe, te ni mu ko waxee noonu lay demee. Ayoba Faye nekkoon Presse Afrique, léegi moom moo nekk nii, léegi mi ngi Walfadjri. Léegi Ayoba moom moo njëkk a joxe information que ni Karim Wade invalidé nañ bosam, Diomaye Faye jàll na, Cheikh Tidiane Dièye jàll na. Moom moo ko njëkk a joxe. Bi mu ko joxee nag, dafa def tollé,